Ngi lay nuyu comme ni nga ko waxee rek. Xam naa sans transition dañuy jàll directement ci li nga xamante ne moom moo di horoscope bu tey bi. Ñu njëkkee toujours ci Bélier yi. Ñoom ñi ngi judd en 21 mars dem ba le 20 avril. Nee nañ nag tey Bélier yi ñoom maanaam dinañ am influence bu bare ci ñi nga xamante ne moo di seen jegeñaale, même ci seen wàllu ëttu liggéeyukaay. Dafa mel ni maanaam mbooloo dina leen tax ñu gaaw a réaliser seen ay projets yoo xamante ne ñi ngi koy dëgmal. Buñ ci jógee, ñu dem ci Taureau yi. Ñoom ñi ngi judd en 21 avril dem ba le 20 mai. Ñoom nag nee nañ tey dafa mel ni dinañ dugg ci xalaatu nit yi. Lépp lu nit taxaw ba xalaat ko, seen xel dina ci dem, ba tax na dina leen defal maanaam ubbeeku wala ay buntu yoo xamante ne dina ubbeeku ci wàllu liggéey wala bu mu ci munti doon daal. Tey bëccëg boo xamante ne ce sera une journée positive. Ñu dem ci Gémeaux yi. Gémeaux yi nag ñoom ñi ngi juddu en 21 mai dem ba le 21 juin. Nee nañ nag tey du ñàkk Gémeaux yi dinañ leen defal nag benn proposition boo xamante ne dina intéressant trop, naam ci seen wàllu liggéeyukaay mun na ci nekk, wala aussi ci seen wàllu relation boo xamante ne ñi ngi koy sekk nit, wala peut-être ci wàllu voyage. Lu mu ci munti doon daal, tey dinañ leen jox ay proposition yu intéressante, Gémeaux yooyu. Donc ñu dem ci Cancer yi. Cancer yi nag ñoom ñi ngi judd en 21 juin dem ba le 23 juillet. Nee nañ nag ñoom tey dafa mel ni dinañ impliqué wu bu baax ci seen wàllu liggéey wala domaine boo xamante ne bu mu ci munti nekk, muy domaine u intérêt. Ñoom dinañ ci impliqué wu bu baax ba nga xamante ne dinañ ci am positivité. Tey aussi nee nañ que maanaam daal tey dinañ marqué torop seen journée ci lu mu munti doon. Ñoom dinañ ci participer car ils seront très bien impliqués ci seenu bëccëgu tey bi. Ñu dem ci Lion yi. Lion yi nag ñoom ñu ngi juddu en 24 juillet dem ba le 23 août. Nee nañ nag tey Lion yi dafa mel ni tey seen xel dafa jaxasoo bu baax a baax. Donc nécessité na wala laaj na tey daal lu ñu munti gëstu nañ ci ànd ak volonté, ndax jaxase bi am ci seen xel tax na dafa mel ni dañuy ànd ak ñàkk volonté, du ñu bëgg def dara, dañuy bëgg noppalaku. Mais daal lu mu ci munti doon tey, fépp foo xamante ne dañ fa war a jublu, nañ ci ànd ak li nga xamante ne moom moo di volonté, peut-être olof yi di ko naan pas-pas. Ñu dem ci Vierge. Vierge yi nag ñoom ñi ngi juddu un 24 août dem ba le 23 septembre. Nee nañ nag ñoom tey maanaam dinañ bare facette aussi, dina nekk bëccëg boo xamante ne maanaam seen émotion dina bare, mu ci wàllu contentement wala mbégte ak bu mu ci munti doon daal. Tey émotion bu bare dina leen won bopp. Donc ñu dem ci Balance yi. Balance yi nag ñoom ñi ngi judd en 24 septembre dem ba le 23 octobre. Donc ñoom tey nee nañ nag seen rapport yi nga xamante ne moom nañu séq ak nit yi, laaj nañu saytuwaat ko bu baax ba la ñu gën ko jox considération pour ñu mun a am avancé, parce que sinon dina indi ay maanaam ñàkk déggoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen jegeñaale. Kon nag nañ bàyyi xel bu baax ci seen am di jàmm yi. Ñu dem ci Scorpion yi. Scorpion yi nag ñoom, Pape Cheikh, ñi ngi judd en 24 octobre dem ba le 21 novembre. Nee nañ nag tey du ñàkk Scorpion yu dinañ jànkonteel quelques jafe-jafe, waaye ñi ngi leen di wax aussi ñu jël seen temps, réfléchir bu baax, ba pare jéem a waxtaan bu baax ak surtout négocier ak li nga xamante ne moom moo di seen ay sentiments. Ñu dem ci Sagittaire yi. Sagittaire yi ñoom ñi ngi judd en 22 novembre dem ba le 21 décembre. Nee nañ nag tey ñoom laaj na ñu dundalaat li nga xamante ne moom moo di seen vie sociale, jéem a jegeyaale nit yi, ba pare jéem a joxe li nga xamante ne moom moo di xaalis di ko may nit ñi. Mais ni nañu def attention bu baax bu ñuy joxe, nañ bañ a joxe lépp, parce que bu ñàkkee dinañ am ay problèmes financiers ci seen ay mbëbët yoo xamante ne bëgg nañ ko def peut-être après. Nee nañ aussi bu ñu wonee torop, maanaam ne vous dévoilez pas trop, parce que maanaam boo leen wonee torop, peut-être nit mun na leen def leen loo xamante ne dina leen metti. Ñu dem ci Capricorne yi, juddu ñoom 22 décembre dem ba le 19 janvier. Nee nañ nag ñoom tey seen responsabilité bi nga xamante ne moom nañu am dafa mel ni dañ ko xaw a beddi wala dañ ko won ginnaaw tuuti. Donc nañ gën a gëmaat seen bopp, fësalaat li nga xamante ne moom moo di seen ay responsabilité. Adja Mati, dafa mel ni li ñuy wax ci Capricorne yi soxal na la. Donc daal nañ gën a wane seen bopp, fësalaat li nga xamante ne daal moom moo di seen ay responsabilité ci bëccëgu tey bi. Sinon daal dinañ am maanaam ay rëccu yoo xamante ne dinañ ko mun a am. Donc ñu dem ci Verseau yi. Verseau yi nag ñoom ñu ngi judd en 20 janvier dem ba le 19 février. Nee nañ nag ñoom tey ñi ngi laaj Verseau yi pour ñu insister bu baax a baax ci lenn loo xamante ne dañ leen ko ameel, ñu fexe ba ñu jot ko tey, parce que Du ñàkk nit kooku dina ñaan pour ñu muñal leen wala ñu mettre en suspens li nga xamante ne digaale woon nañ ko ak yéen Verseau yi. Kon nag na ngeen waxtaan ak yéen, na ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen employeur, wala ngeen fexe wut ay intermédiaire seen diggante ak ñooñu pour ñu mun a respecter kàddu yi nga xamante ne moom nañu waxante woon ak yéen. Ñu tëjee nag, Pape Cheikh, ak poisson yi. Ñoom ñi ngi juddu 20 février dem ba le 20 mars. Nee nañ nag tey poisson yi dafa mel ni amaana am na lenn loo xamante ne dañ leen ko defoon mu metti woon leen lool, ba tax na tey ñi ngi sàkku justice, comme ni ñu koy waxee, que justice soit faite. Waaye balaa ñuy li ñuy jox li nga xamante ne moom moo di le dernier mot, dina xaw a jafe torop. Donc nañ dëggal, affirmer, wane seen bopp, ba tax daal tey na justice féetewoo daal ci seen boor. Bu fekkee dañ leen ameloon xaalis, nañu fexe ba ñu jox leen ko tey, wala bu fekkee ci wàllu contrat la woon, nañu fexe ba nit yi nga xamante ne ñoom nañ ko séqal ñu fexe dawal li nga xamante ne moom moo di dëggute. Donc Pape Cheikh, lii nañ leen indiloon tey ci horoscope tey bii.